Ay ca doore ko yéene kaay groupe des médias, ma dikk ci Korite ren ji ñu amal ci ab xajatloo. Tribune yéene kaay di kon Sénégal def dina maninam. Waa Coordination des musulmans du Sénégal ñoom tey ji la ñu wori. Njabootuk omarien gi tey la ñu wori. Boo demee sa diwaanu Louga, Point Actu naan kon njabootuk Rawaan Mbay giit ñoom tey la ñu wori. Waaye Touba, Tivaouane, Ndiassane ñoom ëllëg la ñu tànn. Commission bi séntu weer wa kon gisuñu dara démb, sabab ñu mottali yéenay 30 fan ëllëg ci samedi gi ñu korité. La Dépêche ne kon leer na, ñu bëri ci jullit yi ëllëg la ñuy korité. Kon ma delluwaat Tribune yéene kaay, fekk fa Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalif général kullu murid, doon sa kon lancé travaux rénovation grande mosquée bu Touba, lépp ngir mottali yéene ka xàll yoonu murid Mam Bamba. Maître Bamba Cissé si yéene kaay groupe des médias di dikkaat ci ay soppite yi nga xam ne am na ci police nationale. Le Point Actu naan vaste mouvement au sein de la police. Commissaire Khady Fall yóbbu nañu ko ca comité interministériel bu lutte contre la migration irrégulière. Commissaire Daouda Bodian ma ñu doon xalaat ne kon mooy dem AIBD, yóbbu nañu ko sa diwaanu Touba. Tribune yéene kaay ne kon 30 ci ay commissaire yoo xam ne changé nañu poste secrétariat général bu ONU ak candidature bu Macky Sall. Le Peuple quotidien ne kon ña kay jàppale kon ñu ngay gën di sakkan laa la wax. Camille Makosso, homme d'affaires la, nekk influenceur web laa la wax ca Côte d'Ivoire, mu ngi ci ginnaawam de. Macky Sall dem na seeti jiit Emmanuel Macron. Bu ca noppee dana def tournée ci réew yi nga xam ne ñoo bokk ci conseil de sécurité bu kuréelu mbootaay xeet. Ma yootu Point Actu, fekk fa coowal marché ACD ak ministère de la Santé. Yéene kaay bi naan dama ne duma tay di joxoñ laa la wax surfacturation ba nga xam ne moo ca am ak fausse déclaration de financement ya. Point Actu naan loo leen ci xamul kon ACD nangu woon na ko négocier ngir wàññiwaat njëkk ya. Yéene kaay bi yemu sa de, naan marché bi gré à gré la, procédure fast track. Du samay kàddu, le Point Actu mooy ni xamle ba noppi di xam ne kon la balle est dans le camp du parquet financier ngir mu autosaisir. Le Point Actu naan bul dem pour ñi ko yëgul, procès Abdou Nguer tey ji la. Chroniqueur ba Tribune yéene kaay ne tey ji caajuma ji la, gannaaw ba mu defee benn weer ca kaso ba, Abdou Nguer tey lay taxaw jeexaleex 4 kilogramme yamba ya nga xam ne dañ ko teg loxo sa jàmm gën si Kambaaw. Yéene kaay bi nee na benn cak-cak lañu sa teg loxo. Kon mu ngoog di dëjën si ka jagin jëf.